Tey jii li ñu fiy daje mooy fexe ba ñi nga xam ne ñooy dagg madd bi ci àll bi, ñu mën ko def ci anam yu mu gën a rafetee, maanaam éviter, comme ni ko inspecteur waxee, dagg garab yi, dagg branche yi, di dagg madd bi ci bu ñoree. Loolu aussi gis nañ ko ci ditax bi, parce que fii Thiobon ñu bëri xam nañ fi ditax bi. Donc ñuy dagg daal fruits yi ci anam yu mu gën a rafetee, parce que suñ ko daggee ni mu gën a rafetee, dañuy aar àll bi, mais en même temps dañuy am produit de qualité boo xam ne su eggee ci marché bi, vraiment consommateurs yi dinañu kontaan, mën a jëndee produit bi nu mu gën a rafetee. Projet bi nag, bon, comme ni ma ko waxee, dafa am ñetti pàcc. Benn pàcc bi mooy fexe ba gunge association bi APICMAC pour gën ko may doole nu mu mën a def liggéeyam. Beneen bi mooy fexe ba professionnaliser filière bi. Cueilleurs yi, ñu fexe ba utal leen ay centres. Il y aura des centres de conditionnement qui vont être installés en 2022. Dina am ay centres yoo xam ne bërëb yoo xam ne ni ñuy def mango bi di ko conditionner, def ko ci ay kees, noonu la ñuy def si madd bi. Beneen bi mooy ñi nga xam ne ñoo koy transformer aussi, ñu fexe utal leen ay machines yuy mën a génnee madd bi, conserver ko pour que ñoom ñu mën ko transformer. At bi troisième volet bi mooy fexe ba mettre en place benn kuréel boo xam ne day fexe aar àll bi, aar ressources yi, pour que madd bi aussi mu bañ a nekk loo xam ne day nax saay daal.